Salaamaaleykum wa rahmatullah. Wax sa xalaat, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar. Serif Assane, yow la ñu indaale sa numéro, maa ngi lay siyaar. Audio bii de, su ma juumut, maam Thierno Mbacke la, doomi Cheikh Mouhamadal Mountakha la. Wala kulli xaal daal, man dese na maa rafetlu audio bi. Li tax ma ne dese na maa rafetlu audio bi nag, audio bi daa am seetantal, am na seetantal, mooy def na ci code de, am na code bu mu ci ne, bu mu ci laxas ci biir audio bi. Te même bu dutoon a code boobu yi, dama ne bu fekkee audio bi defar moo ko tax a jóg, jàpp naa ne am na possibilité pour defar ba yëf yi lijjanti ko, même pas mu koy jaarale ci audio. Li ma jubloo wax mooy nit ku nekk daa am fu dara jaam toll. Man sama dara ci mbir mooy woote téléphone wala wax wala naqarlu. Tolluwaayu sëñ Modou Asta ci mbir mooy woote téléphone wala wax wala naqarlu. Moom mii nag daraja am wees na suñ daraja ñun ñaar ñëpp. Li tax ma bëgg a wax loolu mooy jàpp naa ne moom doomi sëñ Muntaxa la, te it ñi gën a doon mag ci doomi sëñ Muntaxa yi ci la bokk, ndax bu mu juumul kenn ko ci mag, wala bu ko ci kenn magu, bu ko ci ñaar, bu ko ci kenn magut it ñaar ko ci mag. Wala kulli xalaat, li ma bëgg a wax ci doomi mag yi la bokk. Man jàpp naa ne kon kenn ku nekk xam na fii may wax ak yow am na wàccuwaay bu mag ci dëkk bi, ndax doomi xalifa bi la. Kon am na possibilité pour gisante ak sëñ Muntaxa, am na it possibilité pour déggante ak président Ousmane Sonko. Waxuma la pour déggante ak président Ousmane Sonko sax, waaye bu ko soxla woon ne ko damaa bëgg a gisante yow, dana jàpp ne ci moom. Léegi ma jàpp ne ku toll ne président Ousmane Sonko nekk premier opposant, wala ma ne sax mooy benn opposant ci gàttal fii ci Sénégal, wala boog mooy ki fi ëpp doole, ak bi problème bi nga xam ne am na te xew ci réew mi, moom mu gis waajuram yónnee fa li président Ousmane Sonko ak ñoom ñi mu àndoon ñëpp jàppoon ñu bàyyi ko deltu ginnaaw ngir kàddu baayam wala ngir wormaal baayam wala ngir wormaal sunu kilifa gi. Man jàpp naa ne bu demee ba dégg moom président Ousmane Sonko moomee wane ne am na lu ko naqari ci biir wax, ndax bu yàgg ba tey danañu bëgg a gisante ak sëriñ bi, mais loolu du jàppande. Am na beneen taxawaay boo xam ne gis naa ne maam Thierno moom la ci waroon taxawee. Lan laa bëgg a wax mooy taxawaay boobu mooy waroon a jéem a jokkoo ak président Ousmane Sonko, waaye nekk xamal ko ne ko kër gi kat kër Sëñ Tuubaa la, Sëñ Tuubaa tëjuwul kenn, Sëñ Tuubaa dafa ubbil ñëpp ay buntam. Bu fekkee am na fi ñoo fi nekkoon ñoo xam ñoo la fi doon tëj wala ñoo la fi doon ignoré ba mënoo woon a agsi, bis ni ki tey jàppal ne say rongoñ fer na, saa yoo soxlaatee ñëw ci kër sëñ bi naa ko yëg. Man jàpp naa lii moo nekkoon taxawaayam, waaye nekkoon taxawaayam it mu dem ba ci Cheikh Mouhamadal Mountakha wax ko tolluwaay boobu. Bu fekkoon ne lijjanti dong dong moo ko taxoon jóg, gisuma lu gën a rafet, gisuma lu gën a jaaru, gisuma lu gën a gaaw taxawaay ci position boobu. Maam Thierno mii na fàttali ko ne c'est président Ousmane Sonko mii dem na foofale ca Poroxaan. Gis ngeen xew-xew ba fa xewoon, ba leen lu nekk ñu defoon ko ci vidéo di wax naan Ousmane Sonko waa kër dañ fay ñëw di dóor di nangam di nangam. Gis na loolu, te loolu xam nañ ne ñëpp, ñun ñëpp xam nañ ne demewul noonu. Gis nañ vidéo président Ousmane Sonko mi toog ak Serigne Moussa Nawel di ko sant ba di ko wane ne ko yow kat déggoon nga fi ñu am jafe-jafe pour bëggoon a gisanteeg sëñ bi ba nga taxawoon. Kon président Ousmane Sonko, bu ngeen déggee rek da ngeen gis ne yàgg naa am jafe-jafe pour gisantee ko baax. Waaw, may laaj ne si président Ousmane Sonko pourtant day dem ci kër Sëñ Seexum Sëñ Saliou, te Sëñ Seexum Sëñ Saliou bokk na ci ñi gën a naqaree gis, bokk na ci gën a naqaree gis, ndax mas ngeen a dégg président Ousmane Sonko dem fa ba am fa benn jafe-jafe? Kon lay tax jafe-jafe di am, moom Thierno moom la waroon a lijjanti, mais bu ko doon lijjanti, man jàpp naa ne waru koo jaaral ci anam ji. Li ma bëgg a wax daal ba bëgg koo wax mooy bu ngeen bàyyee xel, maam Thierno siiw na lool ci ne ci ñi jàppale président Macky Sall fii ci dëkk bi ci la bokk. Siiw na ci lool, moom mu xam ko ak mu ñàkk koo xam, mais siiw na ci lool. Taxawaay boobu nag bu ci taxawee, maa ngi leen di xamal ne président Macky Sall moom ay ñoñam, ku ci ñeme président Ousmane Sonko amul. Waaw, képp ku jàppale président Macky Sall, ku ci ñeme Macky Sall dafa amul. Ba tax na ñooñu ñëpp, ku ci ñeme di jaxasoo président Ousmane Sonko dafa amul. Wala kulli xaal nag, rawatina lim côté ci biir audio bi ne am na lu ko sëñ bi waxoon. Man de jàpp naa ne président Ousmane Sonko, yéen ñi gis ñëpp, amut lu ko sëñ bi mën a wax luñ mën a jamee président Ousmane Sonko, luñ ko mën a jamee. Te même bu fekkee daa am lu ko sëñ bi waroon wax, daa waroon leeralaat loolu ba mu génne ba junj. Mais daal gis naa ne wax ji yëpp la ko bëgg a wund te bëgg ko wund, su ma ko déggee ba déggoo ba ci biir, mooy ab jabaloo sens yoo boo xam ne moom na mun a koo def. Loolu nag doonul luy defar, lu yàq rek la wala.